Yonente bi ni kii tudd Yàlla ak ki ko dul tudd, ni mu ko mën a misaal, mi ngi mel ni kuy dund ak ku dee, kuy dund ak ku dee. Wax na it ni doomu aadama deful lu ko gën a mën a musal ci mbugalum Yàlla ci di tudd Yàlla lu bari. Delluwaat ne wax ni wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas di dox ci yoonu Makka ba àgg ci béréb bu ñuy wax Jumdaan. Mu daal ne Jumdaan day ngeen daal ne sabaxal mufarridoona, way wéetal yi day raw nañ. Ñu ne ko ñan ñooy al mufarridoona ya Rasulullah? Mu ni azakiruna Allaha kathiran wa zakirat. Ñooñu day raw nañ ñi nga xam dañuy tudd Yàlla lu bari ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Yonente bi wax na ni mbooloo duñ dajaloo ci ab jotaay mukk te tudduñ fa Yàlla, julliwuñ ci yonente bi, te du ak réccu dal na ci seen kaw. Réccu kooku nag, bu neexee suñu Borom mu mbugal leen ci, bu ko neexee mu jégal leen. Waaye mbooloo mu daje ci barab, julliwuñ fa ci yonente bi, tudduñ fa Yàlla rek, am na ak réccu guñ leen bindal mu tiim leen. Daana wax ne bu ngeen rombatee dari aljanna na ngeen for. Ñu ne ko lan mooy dari aljanna? Mu ni géewi sikar yi, géew yi ñuy dajaloo di tudd Yàlla. Kon loolu lépp ni ay tegtal la yoo xam ni yonente bi daf ko, Yàlla daf ko digle ci Alxuraan, yonente bi digle ko ci xadiisam, muy luy tegtale nit ki di fàttali ko Borom lu bari. Ñu tudd ci ay ngëneel yu bari yu ëpp 100 ngëneel, waaye la ca jëkk te buñ ko xasee tudd mu doy mooy.